Ndax li tax manifestation xaju leen ci Sénégal, am na ñu baax, mais ñi ëpp seen biir dafa ñuul kuk. Fa la problème bi nekkee. Tey bu ngeen manifester seen problème et ñi nga xamante ni ñooy yeewoo ci këru biir yu ñuul yi, man ngeen jëkk man seytaane mën na dugg seen diggante ak yéen ba ngeen indil nit ñi problème. Li ma leen di dénk nag léegi mooy yéen seen bopp di doomaani Sénégal yi, surtout yéen élèves yi. Tey lu baax yéen a ko baaxal. Ndax tey si tey jàng bu ci calcul nekkuloon, kon nit du mën a xam fu muy àggale ak fu muy terminer. Donc loolu dafa neex, mais dama bëgg rek yéen seen bopp, yéen étudiants yi, ngeen taxaw kaas loolu. Démarche bii ñuy wax Sénégal xeju fi, Sénégal yooyu moomu ko. Sénégal dafa ci am ñi nga xamante ni seen biir dafa ñuul ko comme këriñ. Foofu la problème bi nekkee. Léegi damay bëgg rek lépp li nga xamante ni soxla ngeen ko ci seen réew, dem leen ci rajo bi, dem leen ci droit bi, te ngeen bàyyi mbedd mi, te ngeen bàyyi mbedd mi. Mbedd mi ngeen di dem di yuuxoog yooyu faju ko. Yàlla mooy faj. Ba ngeen amee problème, dénk leen ko Yàlla, ngeen waxtaan seen biir, ngeen bàyyi démarche yooyu nga xamante ni dañ leen ciy am. Waaw, yuuxu yooyu ngeen def ci mbedd mi fajul dara. Dama leen koy ñaan nag fi sabilillahi, bàyyi leen ba ngeen amatee problème ngeen taxaw ci mbedd mi bind ay këyit, mel na ko ignorant. Mais kooku ci mbirum nit ki jàngul la. Yow kay bu fekkee jàng nga, looy nekk di yuuxoog nangam kaay leen ak nangam di wuraloo? Yow kay jàng nga, demal, demal ci yoonu yoon, ngeen ànd ci yoon ay ànd koog yar ak teggin. Su ko defee Yàlla dana leen dimbale, ngeen mën a am li ngeen am te Yàlla rek a tax. Wasalaam.
Bon.